Ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni nu baaxoo saa su ne di ànd ak yéen ci Sénégal 7. Ça nous fait toujours plaisir di ànd ak yéen ci actualité, rawatina lépp rek loo xamante ni xew-xew la ci réew mi. Tey nag nu dellusiwaat ak yéen ci émission bu am solo, muy ki nga xamante ni moom lañ fi dalal di sunu gan. Nu am habitude di ko dalal loolu, muy kilifa fële ca wàllu diwaanu Touba. Nu koy woowee Serigne Souhaïbou Fall, marabout, chroniqueur, doomu daara, défenseur des intérêts de Touba. Moom lañ fi dalal, waaye tamit nu gënoon ko xam ci koo xamante ni bokk na ci parti, bokkoon na ci parti bu mag bi di parti Pastef. Serigne Souhaïbou, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi.
Maa ngi lay delloo nuyu ma yow ma jaw. Bu ma la nuyoo rek, man nuyu naa journaliste yi fi nekk yëpp. Bu ma nuyoo soxna tuuti itam, nuyu naa techniciens yi fi liggéey yëpp. Ak madame Ndiaye di sunu wëllëre, di sunu xarit. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou ci nuyoo bi am solo bi. Dañuy tàmbalee rek li nga xamante ni suñuy laaj ci actualité. Mu mel ni boobaak léegi réew mi gis nga tolluwaay wi ci wàllu li nga xamante ni moom la ñuy wax séparation des pouvoirs. Ki nga xamante ni mooy président bu Pastef jiite li nga xamante ni mooy président Assemblée nationale. Boobaak léegi gis nga rek yenn si yenn projet yi nga xamante ni ñi nga ko fay voté, mu ñeel li nga xamante ni jàpp naa ni mooy intérêt réew mi, wala boog ñenn ñi jàpp na ni xëy na bokkul ci intérêt réew mi. Loolu tax na ci modification bi amoon jamono yi ci constitution bi, gis nga li nga xamante ni moo ci xew. Ñu bare di wax option yi nga xamante ni moom la président yor, muy ñaari option yi nga xamante ni fi mu toll nii moo tegu ci taabalam, moo xam promulgation, moo xam day dem référendum. Serigne Souhaïbou, yow boo doon digal président ci ñaar yooyu, ban nga jàpp ni moo ci tane ak moo ci njariñu réew mi?
Aw ma jaw, li nga wax, bu fekkonte ni damay digal président, mën naa ne sax du digal li nga xam se ni moom xalaatoon na ko, muy référendum. Man loolu laa koy digal, parce que réew mi li ñuy wax Sénégal réew mu démocratie la. Ñoom ay njiit lañ, mais doonu réew moo xam se ni dañ ko donnoo, doonu royaume. Dama koy faral di wax lu bari sama biir ay wax, muy président Assemblée nationale di président de la République, kenn ku ne dafa am sa daraja fu mu yem si réew mi. Kon nag li tax ma ne référendum, ñu dem référendum moo gën, nañ dem référendum laaj askan wi. Boobaa askan wi lépp loo xam se ni décidé nañ ko, ñu fekk si leen, parce que askan bi moo ëpp doole. Ñoom ñaar dañ leen a jiitaloo, parce que tam boo dee xool du waxu contre analyse rek lay def. Boo dee xool président Ousmane Sonko, damaa gis ne am na yu gën a doon farata lii mu bëggoon a def.
Mooy lan?
Muy ñu abrogé loi amnistie bi. Man damaa jàpp ne moo gën a doon farata, waaye boo dee xool lii leen dong la moo tax mu def ko, muy que neewal doole exécutif bi, yokk dooleem. Président Diomaye itam lii mu xalaat muy référendum, su fekkonte ne man du sama conscience mayuma ko, damay jaar ci digg bi, dama naan su ma sañoon ñu def lii. Toujours daal li gën mooy nañu jiital Sénégalais yi. Waaw, te référendum mooy Sénégalais. Bu Sénégalais bu ñu demee ñu woote wii, woote Ousmane Sonko, ñu xam ne loolu lañ bëgg. Suñ bëggut loolu, ñu fekk
Yow jàpp nga ni référendum président dina ci am ndam?
Mën na ko ci am.
Mën na ko ci am.
Waaw, xam nga.
Président mu wàcc sur le terrain, wala moo xam ku wàcc sur le terrain ci ñi ko gën a jege di campagne ngir laaj askan wi seen avis.
Xam nga Madiaw, Pastef nekkatut président wàcc ak Ousmane Sonko wàcc. Xam nga liy dëgg tey dëgg, Sénégal dafa metti. Pastef doole ja ñu amoon amatuñ ko.
Déet waay.
Doole ja ñu amoon amatuñ, waaw, xaaj bi amatuñ ko. Man du ma wax sax 50%, 40% amatuñ ko, parce que ñun ñëpp ay responsable lañ, ay borom kër lañ.
Sëñ bi, loolu de yow laa dégg nga koy wax ci Sénégal.
Waaw, d'accord, ñam Sénégal yi.
Ñenn yenn saa yi nga dégg ay nit yu taxaw carrément ni Sénégalais yi waajunu sax, waajunu pour bàyyi njiital Pastef.
Waaw, xam nga loolu, yow journaliste nga, loolu mooy ñi nga xam se ne waxi partisan la ñuy wax. Nit ki far ak nit ki bëgg li ko neex lay wax. Ousmane Sonko, ñoom ba bi ñu door a gagné ba ci seen première année bi, doole bi mu amoon 2021 ba 2024 moom lañ amoon. Mais gis ngeen ni Sénégalais bi ñemee seen loxo, xam ne dañuy diggaate, waaye li ñuy wax mënuñu ko. Ba élection amaatoon suba, da nga ci gis différence bu rëy rëy rëy. Te yow gis nga, du ma wax sax waxi réseaux sociaux, parce que réseaux sociaux ñoom fexe nañ ba gagné terrain bi, donte wàññi nañ, wàññeeku na sax léegi moom. Loolu wàññeeku na niñ ko gagné woon. Mais boo dee xool dund bi ni mu seeree, dëkk bi ni mu méttee, boo dee xool gone yi nga xam se ni li may faral di wax, Pastef ñaar dong ñoo fa des, ñaari nit ñoo fa des, ñaari catégorie.
Ndaw lu amul kilifa ak mag mu soxor.
Déet waay, sëñ bi.
Waaw nag, ndaw lu amul kilifa ak mag mu soxor ñoo fa def. Sénégal, ku waxal Yàlla xam ne 2024, ah, président sortant bi bi muy génn ak fii ñu toll ci juin 2026 bii, différence bari na. Kenn ku ne ku waxal Yàlla nga xam ne Yàlla rek nga waxal, waxoo waxi partisan. La nga daan gagné, waxuma la 50%, 30% gagné too ko.
Fii ci Sénégal.
Ak Sénégal ak secteur boo mën a nekk. Xaw ma nag Sénégal lay nekk diaspora bi, parce que ñooñu la leen di yóbbaale mooy réew yu am doole yi ñu nekk. Mais Sénégal gii, nit ñi maa la wax ne la génn nañ ci Pastef. Te bu élection amaatoon suba, te ñoom loolu xam nañ ko, seen kilifa yi boog xam nañ ko.
Ah, déggoo njiitu Pastef nii dafa yàkkamte élection amaat Sénégal, nga ne ñoom xam nañ ko.
Macky Sall liggéeyut. Macky Sall def na fi dara wala def fi dara?
Def na fi dara.
Def na fi dara.
Parce que Bu wóor sax.
Def na fi dara. Def na fi dara bu wóor. Bi muy daanu, lu mu foogoon bu demoon élection, man maa la gën a xam ne day daanu. Kii daanu du nangu loolu. Pouvoir, c'est que pouvoir C'est que pouvoir boo ci nekkee doo xam li xew.
Xam loolu moo tax demul élection.
Xam nga lu tax doo xam li xew? Mooy seen privilège yi ñoo bari, privilège yi, fonds politique yi, ah, salaire yi. Daanaka liñ lay fay, am na ci ñoo xam seen ay millions la ñuy fayeeku, mais duñ ko laal, parce que yow li ngay fajoo, say jàng doom, say doom li ñuy fajoo, li ngay lekk, sa courant, sa carburant, say chauffeur, say garde corps, lépp ci privilège yooyu lay jóge. Moo tax ñoom li xew fi mu toll nii xamuñu ko. Mais man maa la gën a xam ne élection bu amoon suba suba, Pastef day perte élection yi.
Day perte élection.
Day perte élection yi. Du lu ma gëm de, loolu laa xam, parce que maa ngi ci dëkk bi te awma doole. Sénégalais lam daa laa, damaa yor soxna, yor ay doom, di jaxasoo ak nit ñi, di laaj, di jënd, di gëstu. Waaye teguma fii rek, teguma ko ci logique gu dama contre Ousmane Sonko. Man toog naa fii ci benn seen benn naataango, benn télé, ñu laaj ma ne ma Ousmane Sonko boobu la kii, comment dirais, boobu la Aminata Touré defoon kii bi King Fahd Palace, moo Abdourahmane Diouf ak président Diomaye. Ñu laaj ma ne ma ñii jàpp ndax Diomaye mën naa daaneel Ousmane Sonko. Ma ne leen bu fekkente ne xar kanam yee ma fa gis, muy madame Aminata Touré ak Abdourahmane Diouf, ña ca des moom kenn xamu leen. La saal bay fees fees, bu fekkente ni président Diomaye ñii la yaakaar, bu ñu demoon élection balaa mi dee jóg, Ousmane Sonko duba leen.
Ba léegi ñoom la Ba léegi ñoom.
Man ci constant, déedéet. Non, déglul ma wax la.
Dafa am ñu yees ñu ci
Déglul ma wax la, diggante bi dafa am ay événement yu fi xew yoo xam se ni mooy tax loolu mooy dàq loolu yu bari.
Yan événement?
Bari na. Ousmane ma yow mos ngaa gis
citeel ma, da nga may citeel, sëñ bi.
Barki Ousmane biñ ko wàccee ak léegi.
Waaw.
Ñaata yoon la fi def assemblée?
Bari na.
Parax parax jëm doon def, lan moo ko waral?
Ah, mais parax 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 amu ci.
Léegi tegal naa la loolu fee.
Dañu ko dàq.
Léegi kon.
24 heures mu nekk président de l'Assemblée nationale, amul parax parax.
Biñ ko dàqee, déglul ma wax la, du samedi du dimanche. Férié la, xam nga.
Waaw.
Non, samedi la, férié la, bët set di dimanche. 2 fan yi ko jiitu daal, en tout cas damay bañ jum, yëpp férié la. Pourquoi pas moins de 48 heures mu taxaw teemu ci ne day dugg Assemblée nationale?
Lan la? Laaj naa la ko.
Man xawma ko.
Ah, mais sëñ bi, yow
Loolu tam sénégalais dañ ciy xalaat.
Mais sëñ bi, amul parax parax. Man gis sénégalais, yow yaa ci gis parax parax ah, amul parax parax, sëñ bi, ah.
Ma jaw daal, man yow damaa defee rek. Pastef nga bokk.
Waa déedéet. Ban parax parax moo ci am?
Dafa yàkkamti ni mu ko doon defee moo gaaw.
Yàkkamti.
Dafa am, xoolal Sénégal, ma jaw, Sénégal dañu waxante dëgg. Muy moom, muy président bi, Sénégal xam nga fi ne luñ gën a soxla, ah, ci lii muy def sax lay wax, moom Ousmane. Xam nga luñ soxla? Ñu wàññi dund bi. Ñu wàññi dund bi. Xam nga Sénégal luñ soxla? Fexe ba délestage yi jóge fi.
D'accord.
Sénégal xam nga luñ soxla? Xam nga dana ñëw ci Touba. Ndox mi léegi doonu Touba dong la manqué. Dëkk yu bari ci dëkk yu bari léegi manqué nañ ndox Sénégal. Moo gën, parce que Ousmane, boo dee xool li tax ma ne la bu ñu demoon élection la mu amoon dooru ko am. Ousmane fi mu toll nii nu siège am dëgëre dong lay lijjanti, mais sénégalais lam daay jafe-jafe yi ñu dund, ku waxal Yàlla xam ne doxul benn acte bu ci jëm.
D'accord, sëñ bi.
Lu yombal dund sénégalais yi.
Sénégalais yu bëri yi dañuy laaj ci sëñ Souhaïbou Fall position bi nga xamante ni jël na ko ci Pastef gannaaw bi nga xamante ne génn na ci parti bi, moo xam dañ ko dàq wala moom moo bàyyil boppam. Loolu moo tax saa su ne muy jël ay kàddu di ko teg. Xëy na li mu bëggoon retour bi mooy heure bu génnee sorti nu woo ko, nëpp nëppal ko wala jëm ko négocier ak moom mu dugg si waat ci parti bi. Comme loolu amu ko, moo tax boobu ba léegi, comme li naan borom gémmiñ guy nàcc du wax jàmm, sëñ Souhaïbou du may dara li nga xamante ne mooy parti Pastef.
Man loolu def nañ ma ko.
Kan def na la ko?
Loolu def nañ ma ko. Déedéet, du ma tudd tur, def nañ ma ko, woo nañ ma.
Pastef foo na la?
Ay kilifa woo nañ ma ci, barke Sëñ Tuubaa, ma lànk. Te kilifa gi ma woo nanguwul sax, ñemewuma woo sax ci téléphone, parce que xam na ne su ma wooyee ci téléphone du ma ko jël. Ci téléphone keneen la jaar woo ko, jox ma ko. Tabaski jub si, ma ne ko soxlawu ba la nag, Mu ne ma lu fi indi wax jooj, ma ne ko Tabaski dafa jub si te da ngeen a ñaaw làmmiñ, waxal li nga may doyee. Li ngay wax nii ñoom woo nañ bis set ñu woo ma.
Waa Pastef.
Waaw, ñu ngi may dégg.
Waa sëñ bi, lan la, ban problème nga am ak ñoom?
Way, man damaa mënatul def ak ñoom. Man Sénégal damaa gënal privilège.
Waaw, lu tax
Gis nga lii ñu yan sant seeni nit di leen jox ay chargé de mission, ay poste, su ma ko bëggoon ñu bari duñ ko am. Su ma ko bëggoon ñu lu ma si bëgg ñu jox ma ko, parce que xam nañ may ànd ak waa ji boobu melut nii mu mel. Ay 2016 ku daan ànd ak moom di dugg Touba war naa la fa tey. Su ma ko soxla woon, poste yi ngay wax man ñoom duñ ci jot, wala boog lu ma bëgg ñu defal ma ko si. Loolu moom du wax, loolu moom bu dee dañ la ko laaj.
Ah, mais gars yi koy laajte rek.
wala ñu Non, wérut, wérut. Dana am sax lu ma tontu foofu muy ki ma te laa la woon jot na ma. Damay wax tur bi parce que tey laa koy mujjee tudd, ndax damaa seexloo tudd turam.
Mooy kan?
Cheikh Thioro woo na ma.
Cheikh Thioro moo la woo.
Jot na ma téléphone. Tey laa mujjee tudd turam. Li tax may mujjee tudd turam tey, xam nga lu tax? Ah, man ragaluma, parce que ñu ngi may menacé. Menacé yi ñu may menacé ak li ñu yónnee si man lépp jot naa si.
Kan moo lay menacé?
Waa, xaar xaar rek ma daaneel. Ñoom ñëpp ñu ngi menacé yi ñuy def si man yëpp jot naa si. Xam nga lan moo tax ma ne la ragaluma leen, tey laa mujjee tudd seen tur. Ñoom ñi sant Mbàkke, segam ñoom ñi sant Mbàkke ñëpp la rusut, laa ragalut, la amul dara lu may daw si ñoom. Asta maag ab taalibe ni man. Sëñ Abdou Mbàkkam sëñ Seex Xadi day dafa am taalibeem bu ñuy wax Samba Diang, moo daan dawalal sëñ Modou Kara. Dawal na ko lu ma 30 ans, ci télévision lay waxee, 30 ans dawalal na ko ba léegi sëñ bu wàcce ko mu jël retraite. Day sama mag di sama xarit, moo ma ci ñaan njekk. Bis ni ki tey na ñoom dootuma tudd seen tur. Waaye li nga xam se nii nag moom ay doléance la yoo xam se ni Touba lañ ko war a def, te mi ay manquement yoo xam dañ ko diggoon askan wi te defuñu ko, donte sax sori nañ exécutif bi, léegi ñu ngi ci parlement bi. Muy côté boobu, muy côté Jomaay, lu ci war a def Touba te defuñu ko, wala ay naxe am ca, wala ñu tàmbale ko àggut, danaa kon ne wax ko. Waaye maa ngi leen di xamal ne leen nag ragaluma leen. Fii lay mujjee tudd seen tur, ndax day am dafa am koo xam se ni Samba Diang moom ma la wax ne la taalibe bi Sëñ Modou Kara la, moo ko daan dawal, dawalal na ko lu mat fanweeri at, day sama mag di sama xarit. Ba ma xamee léegi mën na 15 ans, mus sa teg ci sama der bi lu ñaaw, bëgg ma, yéene ma jàmm. Ku ne nag woo na ma téléphone ñaan ma ne ma bàyyi leen bañ. Samba nag ginnaaw moom ñaan na ma njekk te ma digg bu ñu wéetee ñoom lu ñaaw li ñuy teg sama der bi, mu di ma défendre ay at. Moo tax ba ma ko ñaanee ma ne may laa la ko, ndax bët bu rusut tëj.
Lu la Samba ñaan?
Ne ma dimbali ma nga jëmmi Sëñ Tuubaa, seen tur bu ko tuddati. Kon Samba Dieng, maa ngi lay xamal ne loolu yow may naa la ko, dootuma tudd seen tur. Waaye Sëñ Tuubaa may liggéeyal nag ca dëkkam ba, lépp lu fa manqué ak askan wa ñuy nax ak xaar rek, xaar rek ma jaw li may wax damaa ñor, ak askan wa nga xam seen dañ leen di manipuler, parce que Pastef bu Touba léegi dañoo jógaat mel ne lu nekkaat opposition. Ndax na léegi maa ngi gis ñoom ñi ngi jóg naan man sama yoon sax lañ aw, man xam naa dañ may toppandoo, naan Touba amut ay yoon, délestage yi, forage yi. Kenn ku ne xam na ne loolu ba may sol sama mbubb fii di ko kaas, ba may sol sama mbubb ba may xaara, non, xaara ba ma àggalee, xaara ba ma àggalee. Nee naa la tey laa leen di mujjee tudd, doo ma wax loo ma jaw lu ma bëgg te wax. Pare naa si ñoom. Xaar, xaara ma àggale, xaara ma àggale, xaara ma àggale. Solaat nañ seen mbubb, Pastef bu Touba laa wax, solaat nañ seen mbubb ñoom, ah, di wër naan Touba daa manqué ndox ak daa manqué ay tali. Mais 2 ans yi ñu nekk ci gouvernement bi, Ousmane Sonko doon chef de gouvernement. Ousmane Sonko nekkutoon chef de gouvernement. Lii ñuy kaas nii léegi léegi bi ñu leen dàqee léegi nga xam ne matagut ay fan. Buñ ko teeloon a kaas, est-ce que Touba tey dana am problème bi ñu am? Kon màggal gi na gën a fekk na lu bari lijjantiku, mais solaat nañ seen mbubbu opposition bëgg a dugg Touba di xeex lii may xeex du fi amee. 2 at yi ñu nekkee ci exécutif bi, Ousmane Sonko nekkoon chef du gouvernement.
Def nañ ci ay jéego nag.
Di buur di bummi, defuñu ci benn jéego lañ ci defut. Di buur di bummi, di def lu ko neex, lijjantiwuñ Touba. Wax naa ko sa plateau bii bi ma fi mujjee daaw, ba mu tawee ca la demee woon Dubai ak Italie. Ba léegi mës sa wuñ Touba. Waa Touba, Pape Djibril Fall mii li muy doon doon xale di taalibe di jàmbaar, ba mu fa demee dañoo yebal gone yi Pastef ñu di ko yuuxoo. Waa Touba it li may wax rek, lu leen nit defal na Yàlla tax ak Sëñ Touba. Waaye am na ñu nekk ci dëkk ba ñoo xam ne jëmuñu fenn, fenn lañ jëmut, lu leen nit defal Sëñ Touba moo tax. Parce que Pape Djibril Fall taalibe la, taalibe bi Sëñ Touba la, nekk Assemblée nationale. Ñoom bañ leen wanee ginnaaw, ñoom ñëpp ñu jël vacance, ñu nekk waa Touba gépp nekk ci ndox. Ñu dem ñoom ñëpp ñu jël vacance. Mu ñëw fa bëgg a xool seeni doléance, def ca lam ca man wala bu ko defut. Ndax li may wax ci député, député mënut a wax ba ndox dem. Mënut a wax ba mu amul capacité defar tali laa bëgg a wax. Amul capacité defar ndox. Mais mën naa wax a wax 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 ba ndox mi ñu jële ko fi.
Am na capacité tam wax a wax a wax bañ indi leen aw yoon.
D'accord.
Ñu yabal fa seeni gone.
D'accord.
Ñu di ko yuuxoo.
D'accord, sëñ bi, man.
Te man xaar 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 xaaral, li may wax damaa ñor, su ma daanee léegi nga laaj ma.
Ci Touba, sëñ bi, dama bëgg rek nga ñëw nu resté tuuti ci Cheikh Thioro. Ma laaj la, Cheikh Thioro bi mu la wooyee, lu mu la wax? Président moo ma yónni wala dañu bëgg nga bàyyi wax ji?
Loolu nag ma jaw na ma xam nga tam ma jaw jot na ma daal, foofu laa si mën a yem. Jot na ma daal, wax naa ko ne ko man yaa ma soxla ndax tabaski daa jub si te yéen da ngeen a doy waar. Mu ne ma lu fi indi wax jooju? Ma ne ko dama la koy leeral parce que gëj nañoo jotante te 2 at yi kenn nekk ci exécutif bi lijjanti wu leen ma. Foofu nag laa si mën a yem ak yow.
D'accord, bala ñu ñëw ci Touba, démb gis.
Te yeneen kilifa yu dul ñoom ñoo xam ndax moom député la, bu ñu dul ñoom jot nañ ma fi téléphone.
Mooy ñan?
Ba Pastef yu mag woo nañ ma.
Ay député?
Ne déedéet, waxuma député de, dama ne la moom député la, yeneen député, yeneen kilifa laa wax Pastef. Woo nañ ma ñoo xam se ni ay ministre lañ. Waaye man maay doxe ngëm-ngëm. Sama mag ju ma bokkal ndey ak baay, Sëñ Soñ bu laa tudd, mu tudd Sëñ Blaat, moom mag ni Sëñ Blaat magee Sëñ Soñ bu daf maa woo ba ma ñëw, mu ne ma: "Sëñ Soñ bu", ma ne ko: "Mbàkke." Mu ne ma: "Lii ngay wax ci Touba de, bis bu ñu la joxee xaalis nga noppi, war nga Sëñ Touba." Man maa leen woy jiwut Touba gee, lépp lu ñu fa war a def danaa wax a wax, bu ñu ko defee baax na, bu ñu ko defut danaa ko wax. Maa ngi saluer nag président Diomaye, damay profité ci loolu di ko saluer. Li ma koy saluer tam mooy def-def bi moom des na, des na, waaye gis naa ne am na ay nit ñoom fay ndax boo dee xool changement yi ñu def démb, maa ngi ciy dégg ku dëkk Daaru Xudoos, loolu maa ngi koy rafetlu, donte Touba mérito na lu ëpp loolu, muy docteur Abdoulaye Niane. Lañ nangoo ci ay Mbodj moom lañ ko jox. Maa ngi koy saluer ndax man nekkuma fii di xas Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du sama ennemi boo xam se ni man ak moom dañoo jote lu personnel. Politique moo ñu boole woon, moo ñu tàqale. Man ak Diomaye jotewuñ lu personnel, politique moo ñu boole woon, moo ñu tàqale. Man ku ma ci def lu baax, ku ci def lu baax ñoom ca Touba laa waxuma lu personnel sama bopp, dama koy wax ba ñëpp xam ne lii baax na. Parce que maa ngi lay wax fii ne la escadron bu Touba, gendarmerie buntu ba, damaa taxaw ci ay télé yu bari di kaas yoon woowu ne dafa bon. Ay kilifa yu dëkk Touba ne ma wax ji am na solo parce que ña ngi koy defar. Ba ma bañ ma waxee loolu yi, toog naa ci seen naataangoom saluer ko. Nekkuma fii di xaste, man yaruñu ma ci xaste. Li ma tax a jóg mooy damay liggéeyal sëñ Touba ca dëkkam ba, comme li ma sama mag jooju sëñ Abdou Lahad wax. Loolu la ma kenn mënut a tere. Président Diomaye itam loolu mu def docteur Abdoulaye Niane na ko yokk. Touba bu buñ Kaolack bu ñu amee quatre ministres, quatre ministres, Touba xeeb nañ ay directeur. Cër bi leen Touba jox nañ leen ko delloo. Te loolu moom bu ko defee daf koy dimbali ci yii ñuy jàmbat, jafe-jafe yi am Touba. Moom président Diomaye da ko ciy dimbali. Ndax ministre bu yore portefeuille boo am na responsabilité yoo xam ne bu dëkkee Touba nga jox ko, da leen di dimbali ñoom seen jafe-jafe ci askan, parce que ñoom ñoo mën a gën a ñi jege askan wi que président de la République, parce que président de la République neexut a gis.
D'accord, loolu am na solo. Dañuy ñëw ci limogeage yi nga xamante ni démb président def na ko, muy yenn ñi nga xamante ni comme tudd nga ci léegi kenn muy Aïda Mbodj ak Ngagne Demba Touré ak Toussaint Manga. Nga jàpp ni xëy na comme ni ko sénégalais yu bari gisee, mooy ñooñu nga xamante ni da leen limogé, jublu bi est-ce que du bugg écarté wu carrément ci Pastef ak lu taq ci ñoom? Ndax jàpp nga ni loolu la président bëgg, wala bokk xëy na président daal li nga xamante ni mooy confiance am?
Waaw, xam nga loolu Madiaw, loolu président bu ko bëggut it day yàqal boppam.
ci wetam ak ñu ko jege.
Loolu la war a bëgg.
Loolu la war a bëgg.
Loolu la war a bëgg. Boo dee xool Waaw, loolu moo gën ci réew mi.
écarté wu ak waa Pastef. Déet sëñ bi.
Dama la koy argumenteel.
Ñëwal.
Ousmane Sonko, délestage yi nii mu am ci réew mi, ah, bi muy nekk primature melu ni woon dug njàmbaaram. Xam nga bu njëkk weer yi jàll Touba rek lañ la doon wax daa manqué ndox. Léegi Sénégal gépp, dëkk yu bari dafa manqué ndox ci Sénégal. Xam nga lan moo waral lool? Xam nga lan moo waral léegi ndox mi di manqué?
Lu waral loolu?
Ak délestage yi. Ousmane Sonko mi ñu dàq dug njàmbaaram. Xam nga lu ko waral? Poste yu ndaw ndawaan yépp seeni nit ñoo fa nekk. Day sabotage la, dañ koy saboté. Gis nga bu tàqalewut ak ñoom ci moom président day gën a métti.
Ah sëñ bi, déet.
Parce que ëllëg moom la ñuy rendre compte, dañuy saboté.
Déet waaye sëñ bi, yow tamit.
Waaye moo am.
Parti Pastef falu, Pastef falu, waa Pastef war gis seen bopp.
Déedéet, bu ne parti Pastef de. Coalition Diomaye ngay wax.
Waaw, non.
Madiaw journaliste, Madiaw, Madiaw journaliste nga. Man jànguma école.
Déglu ma.
Waaye man tamit maa ngi gëstu. Dama ne la Pastef ak Pastef bu Ousmane Sonko ak bu Diomaye moom bokkul. Coalition Diomaye ngay wax ak Pastef bu Ousmane Sonko.
Mais loolu léegi la sëñ bi, loolu léegi la yow tamit.
Waaye léegi moo tax ma ne la, moo tax ñoom itam ñuy saboté ñoom ci pour pourtant man méréwuma leen, seen rôle lañ nekk. Dañ koy saboté pour bu ko defee sénégalais yépp jóg ne Ousmane Sonko moo mënoon a liggéey, kii xamul dara. Moo tax ma ne le président Diomaye, man tuuti naa ci diggal président de la République. Gis nga, man président de la République damaa jàpp ne Du ma ne cër bi ma jox ki fi nekkal Sëñ Tuubaa laa ko jox, waaye damay nangu ne Yàlla mi ko teg fam ne moo teg xalif général des mourides bi fam ne, dogalub Yàlla la. Tuuti naa ci digal ko tu man, mais nag sañ naa koo ñaan képp koo xam se ni Pastef bu Ousmane Sonko la bokk, mu tàqali ko ak yow. Billaahi, bu ko koon nee nii, bu leen fi bàyyee yenn poste, xam nga ministère sax du dara, xam nga li ma la wax yow. Cabinet yi ñoo yi liggéey ak direction yu sew sewaan yi. Gis nga bu leen fi jëlewut, surtout hydraulique, assainissement, ah, ak Sénélec, bu leen dàqut wala alxasim Sénégal yi danañ génn ci moom bëccëg. Bu demoon élection du am 10%. Waaw, dañ koy saboté, te na ci Sénégalais yi bàyyi xel, na ci président bàyyi xel, sabotage lañ si jublu.
Léeg-léeg nga dégg ñi nga xamante ne ñu ngi wax dissoudre Assemblée nationale, ndax jàpp nga ni dissolution boobu bu amee moom it loolu lu koy arrangé la? Ndax bu fekkee da ko dissoudre, 2 mois lay dem élection. Ndax jàpp nga ni daal mu bàyyi fii parlement bi mooy arrangé wala mu dissoudre ko?
Xam nga ma jaw, affaire bi du dissoudre ak ñàkk dissoudre. Xam nga lan mooy problème bi? Li ma lay wax léegi ci lay dellusi. Man tooguma fii logique damaa contre Pastef, dañoo mënut. Gis nga fi ñu toll nii, président bu tàqalee ko wut ak ñoom, fexe ba dund bi yomb, mu jël yeneen i nit yoo xam se ni mën nañoo maslaa ak nit ñi. Raison bu mu dem kam fay def ministre de la République, ah, mu doon ko jaxasoo waa dëkk ba, amal waa dëkk ba njariñ. Ñu xool assainissement yi, xoolaat hôpitaux yi, xoolaat forage yi, jafe-jafe yi nga xam se ne moo am ci réseau yi. Bu ko defut it, bu demee élection maanaam itam du yomb si moom. Du yomb si moom. Parce que ñoom ñaar ñoo fi ne. Xam man mënumaa def analyse parce que gisuma fi keneen, ñoom ñaar dong ñoo fi nekkagul. Foog mu tàqali ko ak ñoom ba sabotage bi dañ. Sabotage bi dañ, mu fexe ba lépp yomb. Bu defut loolu tamit, bu jërut muy dissoudre, bu demee élection yi du yomb si moom.
Da ngay gis ni daal sabotage dafa am.
Ma jaw, loolu ñaata yoon laa la ko wax? Waaye ñaata yoon laa la ko wax? Ci côté yëpp. Yow waxu ma jaw, li ma la wax léegi argumenté lu ma la ko, pourtant leer na de. Ousmane Sonko ba mu wàccee léegi, délestage daa yokk ci Sénégal, loolooy dëgg. Ousmane Sonko ba mu wàccee léegi, maanaam bu njëkk Touba rek moo fi manqué woon ndox, dëkk yu bari Sénégal léegi dafa manqué ndox. Sabotage la.
Jàpp nga ni ñoom ñooy saboté loolu?
Dañuy saboté. Waaw, sabotage la. Bu ko defee Sénégalais yi nga xam se ni gone yi, Sénégalais yi nga xam se ni duñ xalaat nag, dañ naan Ousmane moo doonoon jàmbaar, gis nga ba mu wàcc. C'est que Pastef ñoo yoree xalaat yu bon yoo xam ne ak coxorte goo xam se ni maanaam musta am ci parti politique. Fi ñu toll nii Sénégal gii ñu éliminé démb, donc dañoo kontaan ñoom pour yéene ko Diomaye. Maa xam naa, waaye Sénégal laa nekk comme yow ma jaw, man sénégalais laa comme yow.
Déedéet waaye sëñ bi, yow tamit déedéet nag, déedéet nag.
Ministre des sports bi donc du biñ ko fi changé, dégg nga fi lu ne ñoom wax nañ ko fi, lu ne bind nañ ko seen passé. Wax naa ba tàyyi ne leen ñoom carte membre Pastef, seen carte membre yooyu moo leen gënal carte d'identité nationale bu Sénégal ku ko yor te bokk ko si ñoom. Te réew mi moo jiitu, couleuru Sénégal moo jiitu. Léegi nag laaj ma nag ci Touba nag, parce que sonal nga ma te man Touba ji moo ma gën a ñor ci li nga may laaj.
Nu lay wooy défendeur des intérêts de Touba. Nu jëm ci màggal gu mag goo xamante ni réew mépp, àdduna si dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy màggal gi. Nu seetlu ni saa su ne nawet bi màggal gi di tombeek nawet, heure bu ñëwee dinañu gis ni Touba dina bari ndox loolu ak gan yeeg yooyu. Nga nekk ci koo xamante ni booba léegi yaa ngi ciy wax. Wax ji nag ndax dafa yem ci ñëw di ko kaas ci plateau yi rek, wala dox jox sol nga say dàll dox ay jéego ci kii yor Abdou Lahad Ka moom ma ñëw rek sëñ bi ak sëñ bi gisee ak ñoom ak ñi nga xamante ni ñoo ngànk Touba, waxtaan ak ñoom d'abord laata ngay dem ci plateau yi wala laata ngay joxoñ baaraam autorité yi?
Ma jaw, ma jaw, Abdou Lahad, li ma la waxoon ci waa Pastef Touba bi ci laa la wax tey laay mujj wax ci moom. Xam nga lu tax? Li ma ci jotoon a wax lépp maa ngi koy jéggalu.
Abdou Lahad Ka.
Waaw, Touba dafa sensible. Lahad Ka deful dara Touba, amul capacité yor dëkk ba.
Moom
Mais boo ko sabootee, dafa mel ne du ma ne sëñ bi ngay sabooté, sëñ bi kenn du ko sabooté. Dafa mel ne sëñ bi ngay sabooté parce que sëñ bi moo koy tànn. Sénégal ba Sénégal daj, mairie bu Touba dong lañ dul voté. Kon nag man ma nekk ci moom di wax dëgg Yàlla, li ma ci doon wax man réccu naa ko. Abdou Lahad du ma ci sori. Xam nga dëkk da dëkk dëkk dëkk. Xaara xaara, bul ma juum la, bul ma juum la, ma jaw, bul ma fàttaloo, dama la wax lu am solo. Gis nga dëkk ñaar moo am: li maire bi war a def ak li état war a def.
Ginnaaw nag moom bu ma soree ci moom ba sore ci, day mel ne sëñ bi laay saboté, parce que sëñ bi moo koy tànn. Kon léegi naa bañ a wax ci moom, tey wax ci doléance yi nga xam ne état moo ko far def. Te gis nga li nga wax léegi ne ma ndax dangaa yem ci wax yi may wax, am na yu ñuy lijjanti Touba de.
Am na yu ñuy lijjanti Touba.
Maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaye am na télé yu ma njëkk a dem. Gis nga Déthié Fall toog na fii di wër Sénégal gépp, jël avion bi dem ay Casamance ak fu kenn xamut. Man maa toog ci benn télévision ne ko yaa ngi wër Sénégal, waaye 25% yi Touba yi bu toon ak moom da ngeen perte élection yi wala ngeen dem deuxième tour.
Ah bon?
Ci ginnaaw suba ga la jël avion dem fa. Mbedd mii ma la wax ci Touba léegi, waa Touba woo ma ne ma escadron bi ngay jàmbat toujours plateau boo toog wax ko, ña ngi koy defar te defar ba niru na lu baax, ndax ña ngi koy gas gat bu xóot di ko liggéey liggéey bu gaaw. Kon ñu ngi may dégg. Li wër kër Sëñ Muntaxa, nee naa la diggante kër Sëñ Muntaxa ak sama kër papa nag laa wax mënul 500 mètres, ña ngi koy defar defar bu gaaw, bala ñoo màggal dana pare. Kon nag boo nee ma est-ce que da ngay toog ci plateau yi may def nii am na njariñ de, ñoom ñu ngi may diglu de. Waaw, soxlawuma nag ñu woo ma ne ma ñëwal ci coalition Diomaye, soxlawuma jox ma 1000 francs. Man li ma bëgg mooy doléance yi may kaas ci Touba.
Sëñ bi nag yaa ngi xaar lool de, dafa mel ne yaa ngi xaar lool de, nu woo la nag yóbbu la ci coalition Diomaye nga sampale.
ñu defar Ma jaw loolu su ma jaw yow loolu da ngay neexal sa émission. Loolu ma jaw loolu su ma ko bëggoon fii ma toog bala ma fee toog man def naa ko.
Dem
Am naa capacité bi, waaw, am naa capacité bi. Man doomu Touba la. Man ni nga ma gis ni boo wàccoon Touba foo tudd sama tur, jëru ngay tudd sama papa wala nga wane sama photo ñu xam.
Mais est-ce que sëñ bi du fa jëmi?
Nga ne?
Génn nga ci Pastef.
Nga ne?
Ah?
Waaw.
Est-ce que sëñ bi du fa jëmi?
Sëñ ban?
Yow mii, est-ce que doo fa jëmi?
Ma jaw nañ wax lu ñu amal njariñ waaye.
Waaw, déedéet, ah mais déedéet, sëñ bi dafa mel ne yaa ngi ci tànk yi nag de. Coalition Diomaye.
Ma jaw man dama xam nga man baal ma rek ma am lu ma doléance bu ma lu ma jàmbat ci Touba, parce que màggal gi ñëw na. Màggal gi ñëw na te Touba ñaari taw dong la taw. Mais bari na yoon yoo xam seen fi ñu doon kenn mënu faa jaar.
Fii may wax.
Moo ma ëppal njariñ man lii nga may wax, ndax yow da ngaa bëgg a neexal sa émission rek. Mais xam nga man su ma bëggoon a dem ci coalition Diomaye, wax dëgg Yàlla ñoom sax duñ ko gëmee su ma fa bëggoon a dem, ndax am naa capacité bi, ndax seen patron Ousmane Sonko xam na ma, ñu ko njëkk a dugal Touba ci laa bokk. Booy Pastef yi xataraayu nañ ba sonn, waaye dañoo mujj noppi. Xam nañ ne li may wax mënuñu cee jënd virgule. Léegi li nga xam se ni moo ma gën a ñor fii ma taxaw di wax yow mooy hôpital Ndaamaatu.
Ndaamaatu.
Waaw, boo fa jógee mel na ku jëm Kër Ñang à 300 mètres, diggante boobu ab liggéey la woon boo xam ne dañ koo arrêté bàyyi ko noonu rek. Xaw ma lu tax nag. Damay laaj rek lu tax ñu bàyyi ko noonu. Ci entrepreneur bi la wala maire bi wala qu'est-ce qu'il y a? Nañ ko àggale, nañ ko saytu. Boo jógee Guy Mbind, boo jógee Guy Mbind jëm Gédé, diggante boobu am na ñaari taataa yu mag yu fi nekk yoo xam si nii bi mu tawee ak léegi kenn mënu faa jaar. Ñaari taataa yu mag. Boo jéggee tëli bi jëm Bàq ya balaa ngay ak Gédé, am na ñaari taataa yu mag a mag a mag a mag yu fa nekk. Taa ñaar corniche bii ma lay wax nag, ñi xam Touba xam nañ corniche bi may wax. Boo rombee tookooru Sëñ Seex Gaynde Fatma bi mel ne lu jëm kër wele, amaan na foofu yeneeni ñaari taataa yu mag a mag a mag a mag yoo xam si ni taataa yooyu dañ ko waroon a raccorder, dañ ko waroon a raccorder mu dem ci réseau bu mag ba, ndox mi dem. Boo dee xool, boo jógee tali jannatu bi romb kër Sëñ Cheikh Bombali, kër Sëñ Cheikh Bombali am na it beneen bu nekk foofu. Léegi taataa yooyu fi ñu toll nii suñ ko bàyyee noonu te Touba xoolal ñaari taw la tawagul ne ñaari taw, ñaari taw dong la tawagul, ñaari taw lay rek la def mu def noonu. Loolu buñ ko dindiwut, buñ ko raccordé wut mu dem ci réseau bu mag ba, léegi bu tawatee léegi corniche boobu léegi ban sens lay amati? Ndax kenn dootu fa jaar. Li ma la fi limal nii bu ma juum mën na six ci li ma jàpp sama xel wala set tata yoo xam se ni oto yi bu ñu fi ñëwee léegi dañuy teggi mbedd mi, dañuy génn mbedd mi carrément, doo wàcc yéegaat. Léegi loolu amul benn njëriñ. Kon loolu maa ngi interpellé bu fekkente ne ci entreprise bi ko yor la, na ko gëstu. Bu fekkee ci maire bi la, na ko gëstu. Nañ ko xool balaa màggal ñu defar ko. Bu fekkee Ageroute la, nañ ko xool. Parce que màggal gi ñëw na. Te fii ak màggal itam saa borom mën naa dogal mu tawaat fi yeneen taw yoo xam si ni day ëpp doole yooyu. Kon boobaa loolu kon géej lay doon.
D'accord, waxtu bi moo la xoj. Benn question rek laa lay relancer ci tudd nga ko léegi muy Abdou Lahad Ka. Sëriñ bi mooy désigné ki nga xamante ni mooy nekk maire bu Touba di communauté rurale bi. Boobaak léegi gis nga ni mu ko yore, wax nga ko léegi, dootoo tudd, dootoo xam nga ne ko incompétent la.
Li ko sëriñ bi sas mënu ko. Donc nii la ñuy bàyyi Abdou Lahad Ka, amul ñu mën a dem benn commission dem ci sëriñ bi wax ka ni ka Mbàkke daal ki nga tànnoon ngir mu liggéey Touba, liggéey bi mënu ko, li nga teg ci loxo. Loolu tamit il faut mu am, sëñ bi. Bu fekkee loolu wax naa la ko ba tàyyi, bu fekkee da ngeen ni kees xeex ngir njariñu Touba te mënu leen dem ci sëriñ bi tànn wax ko résultat yi nga xamante ni moom la ki mu tànn di def, loolu ndax dina am njariñ, sëñ bi?
Waaw Madiaw, yow li ma doon daw.
Du digal sëñ bi, waxuma digal sëñ bi, waxuma digal sëñ
Non. Non. Non, Madiaw, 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 gis nga man lii may def nii, ah, xam nga ko waxal Yàlla ko ne xam ne ayut di xanaa.
Déedéet.
Touba manqué nañ léegi laa xam ayut de.
Déedéet.
Lim ci li ma yaakaar, am na ñu bari ñu mu neexo Touba. Touba dafa sensible. Li ngay wax nii man du ma ci dugg, man du ma digal sama kilifa. Li Sëñ Muntaxa waxoon, sama kilifa dama koy bàyyeeg boppam, bàyyeekoo ak sama bopp. Léegi comme que man li état war a def, xam nga moo ëpp doole li bi maire bi war a def, maa ngi ciy wax, maa ngi ci gis am na lu ci saafaru ak lu mu tuuti tuuti. Man loolu doy na ma sëkk. Mais wax dëgg Yàlla, man du ma dem ci sëñ bi di ko jox ay ndigal, loolu man du ma ci dugg, ndax li nga xam se ni état moom la war a def moo ëpp doole. Te man maa ngi ci gis ay buntu.
Bu ko tuddal.
Maa ngi ci gis ay saafara.
Ndigal, rendre compte sëriñ bi laa ko mën tudde, mais pas digal wala jox ko ndigal. Dem rendre compte sëñ bi ni ko ki nga faloon daal, li nga jàppoon ni moom lay def ci Touba.
Madiaw, li fi ne li nekk sama xel mi lépp, bu ma ko waxee fii rek daa am loo xam ne desu ko wax ci télé. Touba dafa sensible. Xam nga lu ñuy def fi ñu toll nii, dëgguma la Yàlla ba la Yàlla, xam nga lu ñuy wax fi ñu toll nii, ñu bari ñu ngi koy rafetlu. Maa ngi gërëm kilifa yu bari yoo xam se ni fii mënu maa tudd seen tur, mais am na ñoo xam ne xam nga lu ñuy wax, santu Mbàkke, Touba daa am boroom, daa war a noppi. Te man li ma fi wax lépp, ba ma fi dalee def émission léegi, li ma fi wax lan moo ci njariñ lu jëm sama bopp? Lan moo ci njariñ lu jëm sama bopp?
Bien sûr.
Mais léegi ñoom ñi nga xam se ni ñoom ñooy kilifa ak ñoom moom Touba ak ñoo sant Mbàkke, li ñu war a def bu ñu ko defu, taalibe bu dëkk Touba amul droit wax ay doléance am. Taalibe bi suñ Touba laa ba pare, man juddoo Touba ba toll nii ma toll, sama at néew na néewut, man Touba laa juddoo ba am ba toll nii ma toll. Man tukki sax li ma ko def, li ma dem mi def itam réew lépp lépp, li ma def Italie matu 3 ans, matu 3 ans mosuma génn Touba. Te ñoom fi ne li ñuy wax man dégg naa ko. Saa boo xëyoon fi ne ñu ne la sëñ bi nee na lii ngay def sant la ko, man du ma bett. Touba dafa sensible.
D'accord.
Leneen li nga xam se ni maa ngi ci ñëwut, nga baal ma, doguma la, màggal mi ngi ñëw. Te ku ne màggal ne mbooloo, te ku ne mbooloo ne ndox. Ndox mi gouvernement bi nañ ci gën a taxaw, surtout ministre bi nga xam se ni moo yore hydraulique ak ministre bi yore assainissement. Ku ne màggali ne mbooloo, te ku ne mbooloo itam ne santé. Ibrahima Sy, ministre de la santé Ibrahima Sy, commission bi nga xam se ni mooy commission santé bi, bu demee Touba dama koy ñaan mu teg fee autorité locale yi. Du ma tudd ay tur, du ma tudd, bëgguma tudd fonction yi. Na leen teg fee, bu mu ci jaar ci kenn. Bu bëggee sa dëkk li muy lijjanti mu saafaraw, bu demee Touba na demal boppam ci hôpital yu mag yi. Bu demee ci hôpital yu mag yi, bu mu gis médecin yu mag yi, na dugg ba ci biir. Bu mu yem ci médecin yu mag yi laa bëgg wax, mënu leen a ñàkk bañ gis. Na dugg ba ci biir docteur yeeg ñëpp ak infirmière yi ak aide infirmière yi, mu laaj leen. Gis nga bu ko defut, problème yi daan am mooy am. Ndax garab yi nga xam se nii waa Touba, xam nga lu ñuy jàmbat, xam nga lu ñuy jàmbat, garab yi nga xam se nii ministère de la santé chaque année dañuy génne budget. Déggoo fi daaw jéeg ñoom bi ñu seen première année ñu ne jox nañ Touba 800 millions ci xaalis pour ay garab. Déggoon nga ko wala déggoo ko?
Déggoon naa ko.
Dégg nga ko wala déggoo ko? Maanaam Touba la fa duggoon mutu 50 millions. Parce que xam nga lan mooy waral erreur yooyu? Xoolal, ñetti xeetu garab moo am. Boîte yi ñuy wax boîte pharmaceutique, boîte yi di am couleur, ñu bind ci kaw dara nga xam ne 20 lay def wala 10, ñu bind ci Doliprane wala Bactrim. Boîte pharmaceutique boo ko bëggee yow événement bu toll ne màggal, man xam naa ne ministère de la santé amul budget boobu. Mais am na beneen xeetu garab bu ñuy wax vrac. Boo ne woon tey Bactrim, nga xam dañ naan la 100 boîte moo ci nekk wala 500 boîte. Ñoom yooyu la ñuy distribuer ci événement yu mag yooyu.
Yooyu fu ñu koy jëlee?
Loolu dama leen di ñaan, damay ñaan ministère de la santé ñu dugal ci Touba. Ndax ñu docteur yi bari dañuy jàmbat loolu ne quantité bi ñu leen ci indil da du doy. Bee mën a njëkk a wax, bu ñu leen ci indilee lu doy. Ministère de la santé amul budget boobu, xaalis boobu amu ko. Man loolu moom nangul naa leen ko moom. Mais lii somme bi ñuy wax ci xaalis, buñ ko ci jëndoon, danañ ko séddale hôpital yu mag yi, muy Cheikh Khadim, muy Matlaboul Fawzeyni, muy Ndaamaatu, muy district Jéemul yi, muy poste de santé yi, muy centre de santé ak poste de santé yi nga xam ne 60 la Touba, wala mën na ko wala jege na ko, ñoom ñëpp dana leen doy. Mais damay bañ xaar, doguma la ma jaw, doguma la ma jaw, mais damay ragal ñu indi waaw, damay ragal ñu indi ñu garab yi nga xam ne moom la tubaab di wax ay ACT ak TDL, nga xam ne mooy yi nga xam se ne nit ki bu siburoo moom lañ la koy xoolee, ñu dugal la ci ay conteneur.
Temps benn
Yooyu c'est gratuit, foo dem ci àddina bi lañ koy maye.
Équipe technique bi nga xam se ni itam moom lañ fi indi, ñuy dimbali docteur yi nekk Touba, ñu bañ a nekk ay première année ak ay deuxième année, ñu indil ñu ay médecins. Waaye damay ragal ñu dikk sëñ bi, néewuma loolu moo am de, man dama leen di soññ ñu dikk sëñ bi, commission médicale bi, ne sëñ bi màggal gi danañ fi indi temps loo xam se ni dana couvrir 3 jours yi màggal gi. Te li ñuy indi ci màggal gi mënta couvrir sax bu ñu nee suba la màggal gi ba midi. Loolu nañ ci bàyyi xel. Loolu nag lay tax loola nag lay tax ñoom ñu réussir ko. Xam nga lan moo koy waral? Xam nga lan mooy waral loolu? Ah, mooy lii ma la wax nii. Tey bu ñu demoon hôpital bu toll nii, hôpital bu mel ne jéemul wala district bu mel ne jéemul, nga xam ne moo couvrir poste de santé yi nekk Touba ak centre de santé yi, mu laaj ka nga xam se ni moo fa nekk ak docteur yi fa nekk yëpp, li mu bëgg xam lépp dana ko xam. Mais gis nga daa am loo xam se ni, gis nga boo yemee ci kilifa yi, boo yemee ci kilifa yi nga dëpp, daa am loo xam ne du saafarawu ba mukk.
D'accord sëñ bi, ñu ngi nuy wax ni temps bi xëñ nañu, dañu lay bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, baax na. Li may tàggatoo mooy damay ñaan Sénégalais yi, ndax awma sañ-sañu diggal leen, du ma kilifa diine, du ma joruma parti politique. Mais carte d'identité yi fi Macky Sall bàyyi woon muy CEDEAO yi ci ëpp 2027 lay jeex. 2016 2017 lañ ko defaroon, 10 ans lay diire. Sénégalais yi nañ dem bindu ji. Bu ñu demee ñu changé ko. Ñi nga xam se ni seen carte d'identité noo wootaale woon, ñu dem inscrire ci liste bi. Ñi nga xam se ni seen carte d'identité des na lu bari te noo wootaale lañu woon, ñoom tam ñu dem bindu ji ci liste bi. Fii ak 2029 bu ñu fa Yàlla yóbboo, ñu tàqalikook ñii, ñoom ñaar ñii ñëpp, parce que dañoo incompétent. Maa ngi gërëm nag sëñ Xaadim Mbay, di gërëm madame Ndiaye, di gërëm borom këram. Yow bu ma la gërëmee, gërëm naa ni ma la ko waxee woon léegi journaliste yi ne ci kër gi yëpp. Bu ma gërëmee soxna tuuti mi ci régie bi, gërëm naa mboolem technicien yi ci kër bi.
Jërëjëf Sëriñ Soybou ci tàggatoo bi. Nu fàttali rek moom Sëriñ Soybou doon chroniqueur, doomu daara, défenseur des intérêts de Touba, moom lañ dalaloon tey fii ci sunu plateau. Di ko jaajëfal bu baax ci disponibilité bi, di leen jaajëfal yéen itam, yéen ñi doon topp ci Sénégal 7, di gërëm bu baax ki nekkoon ci xarale gi muy tuuti, di ko jaajëfal, di jaajëfal képp rek koo xamante ni yaa ngi woon ci liggéey bi. Di leen jaajëfal yéen itam, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.